قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Ba tey ba ci sax xayawaan yi dafa am xaq, mooy sa diggante ak ñi jur gi nga xam ne ñooy dox ci kaw suuf, dafa am xaq yu dox sa diggante ñoom. Yonte bi da wax ne fii kulli di kabidin ratbin ajrun, loo gis mu am aw res rek, mooy lu am biir rek ci gàttal di dund rek, wala mu am ruux di dund rek, yoolub suñu borom a nga ci. Moo tax yonente bi alayhi salaatu salaam daanu jàngal ni am na soxna soo xam ni dafa dugg sawara. Ñu ne ko lu tax mu dugg sawara, mooy mu ne dafa am muus mum amoon, daa ko yar, di ko jox mu lekk, di ko jox mu naan. Benn bis nag mu tëj ko ci benn bërëb, fàtte ko jox mu lekk, fàtte ko jox mu naan, bàyyiwu ko itam mu génn fori ba muus ma dee. Loolu ci la ko Yàlla tàbbale sawara. Masalan loolu lu fi ne lu rëy la, lu tiit lu la itam. Maanaam fi ne nit ki ak li muy def ci lu baax lépp, lu tuuti mën na ko yàq. Yonte bi mas naa wax, mas nañ ko wax jenn jigéen joo xam ni day fanaanee julli guddi, lu baax lu ne da koy def, waaye nag làmmiñam wii la moomut, maanaam ku ne lay xas, ku ne lay jëw. Yonte bi bañ ko waxee aw melo, mu ne leen kooku moom finnaar yi sawara la jëm, ak lu mën a jëf ci lu baax. Ñu waxaat ko keneen koo xam ne ko moom du moom julli farata yi rek lay julli, daanaka du def leneen, moom du naafila, du def dara, waaye nag aw làmmiñam da koo téye, moom du wax kenn lu ñaaw, mu ne kooku àjjana la jëm. Mi nga kon yooyu yëpp mooy xaq yi nga xam ne sëñ bi junj na ko foofu, te mooy ñeenteelu yi nga xam ne ñooy maye wusuul ak wisaal. Sëñ bi sax leeral na ko fii nii, wax na ne bi rahmati saxiir, da ko gàttal gi mooy bi rahmati saxiir, mooy ku la féete ndaw nga yërëm ko ba mel ne bàyyam ci moom. Wan nusxi lil aasi, képp kuy mooy Yàlla itam di sa mbokkum jullit nga laabire ko, fexe ba mu génn ca mooy Yàlla googu ci anam goo xam ne nag gu teey lay doon te doo ko ci xas boole ci. Fexeel ba laabire ko, laabire goo xam ni di nga fexe ba génn ko ci. Fi ne bari na ñuy mooy Yàlla yoo xam ne yonent bi daa wax ci xadis bi imaamu Muslim net léegi ñëpp, mooy alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne nit ki dana dund nii di nekk ci lu baax, dem ba digganteem ak faatu dese maanaam diir su gàtt, mooy ay fan yu néew rek, mu soppi ko jël yoonu sawara. Nga xam ne buy faatu mujj ga sawara lay dugg fi ne bu faatoo. Nit ki dana dox ci yoon wu bon, ci mbon, nga xam ne dara dara ci lu baax mosu ko def, waaye da dem ba faatu dese ko digganteem ak faatu diir su néew des ca, mu dog yoonu àjjana, tàmbali di def lu baax, bu ca faatu dugg àjjana. Moo tax nit ki lu mu mooy mooy Yàlla, lu mu bari bari ay mooy Yàlla, lu mu sàggan sàggan, bu mu tax nga ñaaw ci moom njort. Yow laabire ko, te itam bu mu tax nga jàpp ne yaa ko gën, ndax fi ne yow sag mujj xamoo ko, moom it xamoo lu deg mujjam. Ñaareel ba itam kii mooy Yàlla wax loo foo ko fekk li jëpp du yëg boppam. Kii mooy Yàlla fi mu ne du ñëpp nag, am na ñoo ne mooy Yàlla teg ko ci rëy, ñooñu moom sawar lañ jëm ila yawmi din, maanaam ak rëy la Yàlla bañ. Fi ne moo tax am na ñuy mooy Yàlla yoo xam ne ñoo gën fuuf ñoo xam ne ci jaamu Yàlla lañ dëkk. Moom la Ibnu Atayillah Sikandari di wax ne maasiyatun awrasat dullan wankisaaran xayrun wa afdalu min taatin yurisu izzan wa istikbaaran aw kama qaal. Masalan mooy Yàlla goo xam ne dalay jëme ci tuub ak toroxlu, mooy dangay gis ñoo xam ne mooy Yàlla, waaye ñoom foo leen gisee dañuy yëg maanaam doyadi guñ doyadi, dañuy xam ne ñoom baaxuñu, lii itam neexu leen, waaye nag seen bakkan na leen ci jax. Ñooñu bala ñoo faatu li ci yëpp Yàlla dana leen taw feexal ñu dog yoonu ajana, te faw ñu dugg ajana. Ñi nga xam nag dañuy jaamu Yàlla, yëg seen bopp, yëg ne ñoom ñoo gën nit ñi, maanaam li ngay def nga jàpp ne yow gaa ñi defuñu ko, moo tax sëñ maa leen gën, maanaam nga xam ne booy dox ak ñoom noonu ngay dox ak ñoom, koo ci gis ni ngay jëflanteeg moom da nga koy jëflanteeg bàyyiwuma la xel wala faalewuma la wala ma, loolu mooy ak yëg sa bopp. Loolu moom mooy kii li gën a gaaw a sànq nit. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Moo tax sëñ bi ne wan nusxi lil aasi wa xurmatil kabir, mag itam nga jox ko cëram, mag nga jox ko cëram.
Wa bil tawaadu'i wa bil ihsaani li saalihin wa li musiin jaani. Masalan ànd ak di toroxlu itam mooy wàcc sa bopp, bañ a yëg sa bopp. Yoonu murit wax naa lu bare bare ne sëñ bi da ko tëral ci kaw ak woyoflu ak woyof. Boo seetloo woyof it rek mooy tax nit ki dem àjjana. Rëy, yonente bi daa wax ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaalu darratin min kibr. Masalan lu toll ne lii dee ci we wala boog fépp suuf ni mu tuutee lu toll noonu bu nekk ci sa xol ci rëy doo dem àjjana ila yawmi diin, ak loo mën a def ci lu baax, loo bari bari ay julli. Yonente bi daana wax ne mujjug jamono da ngeen gis gaa yoo xam ne bu ñuy julli seen wet da ngeen ni am kersa ci seenu julli yéen ngir julli gu rafet. Bu ñuy jàng alxuraan da ngeen ni am kersa ci ni ngeen di jàng alxuraan ngir njàng mu neex. Waaye laa yu jaawisu xanaajiroo mooy la ñuy def lépp weesuwul seen put gi. Maanaam te itam yamruquuna min ad-diini kama yamruqu sahmu min ramiya, maanaam ñooñu bañ génnee ci diine yàgg na. Koo ci tase dafa wax ne sax su ma tase woon ak ñoom dinaa leen faat ñoom ñëpp, ndax aw ay lañ ci biir nit ñi. Loolu lu agsi la. Moo tax ak murit li ko wuutaleeg yeneen kuréel yu bare bare mooy loolu, ak woyof moo ci jiitu. Koo gis ak rëy dab ko, yëgal ne kooku maanaam ak muritam war naa jéemaata defaraat ak télé bi. Sëñ bi daa wax ne waxuma la ab télé bi waaye sëriñ rek, sëñ bi daa bokk na ci ñu koy tànne mooy képp koo gis wa kullu man raayta yastaali al abid min al masayixi fa daahu yaa murid. Loolu sëñ bi wax mooy koo gis yitteem di bëgg kawe nit ñi, yëg boppam, nee na kooku moom booy wutub sëriñ nekku fa ñukk wuti keneen, bul ànd ak moom. Loolu sëñ bi wax. Moo tax am murit dinaay wax lu bari bari. Sëñ Mbay Jaxate ba itam moom nga xam ne moom bokk na ci li ma gën a dugg lool, mooy li mu wax ne sëñ Mbay Jaxate wax ne fee jant bay fenke ak fee muy xaloo soxe ji yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale. Masalan foofu la mag ñi sëñ bi yaroon ñëpp nekkoon, maanaam adduna si yilif adduna sépp ak laxasu di yelwaan ci mbedd mii nii Baay Faal yi def, nga xam ne ñoo ñi gën a toroxlu ci murid yi, gën a am dëddu àdduna. Noonu nee na ñoom laa yemale ñoom ñaar. Moo tax ak murid dañ ko lal, dafa lalu ci ak woyof ak woyoflu. Wa bil ihsaani li saalihin wa li musiin jaani. Ak it ak murid it dafa war di rafetal jëme ci ñëpp, ku baax ak ku bon ak ñëpp nga di leen ngay rafetal jëme ci ñoom. Man Sëñ Tuubaa da ko misaal ca Masaalikul Jinaan wa ka saxaabi wa ka qatril maayi fi dhilli wa saqi. Mooy ab murid dafa war a mel ni ab taw. Taw bu dee taw ci dëkk bi, ñii mooy yàlla ak ñu baax ñeeg ni muy tawale Cheikh Abdourahmane mu baax mi, noonu lay tawale suñu classe gi nga xam ne amuñu solo. Masalan taw bi ñëpp lay jox ab taw. Ker gi itam boo ci ñëwee, ku baax dana ci kerlu, ku bon dana ci kerlu, kuy jaamu yàlla dana ci kerlu, ku dul jaamu yàlla dana ci, ab yéefar dana ci kerlu, ab jullit dana ci kerlu, ñëpp lay maase keral moom ker gi. Parce que noonu ker mer nag ak akub taw la sëñ bi wax ne ab murid noonu la war a def ci ak mbaaxam, ñëpp la war a baax jëm ci ñoom. Bu sa xol bañ kenn, bu sa xol dëddu kenn, looy def ci lu baax it bul seet ko kam koy defal ku mu doon. Sëñ bi daa wax ne boo dee def lu baax, bu dee ki nga koy defal day nit ku baax di ko jëm di ca def lu baax, yàlla dana la fay mbaax gam cee def lépp lam ci amee, yàlla dana la fay lu mu toll. Loolu sëñ bi wax. Bu dee ku bon it la muy def ci lu bon, yàlla dana la ko fegal. Moo tax yéen dee def lu baax rek. Ki lay laaj daal nee na Sëñ Tuubaa moom moo àgg ci wax loo xam ni maanaam ak murit moo tax dara gënu ko kawe ci kaw suuf. Sëñ Tuubaa daan laa taj'alan jawaaba haati xayra haak. Masalan bu la nit ne indi jox ma, ne bul ko tontu mukk lu may am. Masalan foofa neexut àgg noonu murit wala neexut na àgg bi set, waaye laaj la nga sëñ bi loolu mënuma ko. Waaye ak murit dëgg dëgg du delloo loxo. Murit boo gisee suñ sëriñ su baax si ci dëkk bi, maanaam bari nañ ñoo xam ne dañ leen di misaal ci noppeek joxe, nga xam ne da ngay gis suñu sëriñ si bari na ñoo xam ne kër yoo fi gis yoo xam ni man ay gis, man xam naa fi sëriñ soo xam ni li ñuy yor ci ay kër ëpp na 20 kër di wér, nga xam ne dafay dox lépp ñoom ñoo koy doxal te kenn xamu ko. Loolu ci jikkoy murid la tàmbale. Bu ko dee sama classe gi nag ñoo toog ca mbedd ma tàmbale sëriñ si ñoom defuñu dara, Nangam di xas ak di wax loo xam ne yow xamoo di sëriñ ci dem, ndax bëgguñu nit xam ko. Waaye man xam naa ay kilifa yoo xam ni xëy na yéen ñit bari ngeen leen ci xam, ñoo xam ni bari na ay kër yoo gis muy dox te ñoo ko yor ci anam goo xam ni kenn du ko xam. Parce que loolu moo foofu la, loolu moo di murit. Moo tax sëñ bi wax ne wa bil ihsaani li saalihin wa li musiin jaani, kuy mooy Yàlla, ku baax, ñëpp yow deel rafetal jëme ci ñoom rek, dee leen defal sa kem kàttan li nga man. Boo mënut nag nga fexe ba na nga leen di delloo, nga nekk kàddu gu rafet, wax leen wax ju rafet, ndax kàddu gu rafet léeg-léeg mu taxaw taxawaayu ab joxe.
قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ ۚ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا ۚ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.